Ko xam voilà.
Bamba, Bamba, Bamba.
Oustaz Modou Fall.
Bamba dafa Bamba.
Bamba, Bamba.
Kon nañu tëj chapitre Oustaz Modou Fall.
Bamba wuy ma. Bamba defal sa émission moo gën kii bu si bul ko dugal sax ci affaire.
Bamba, brodé bi ma sol na, ku ko bëgg da ngay dem ci Ndeye Création 78 453 10 10, ngeen woote ci numéro boobu
Amiin. Kenn ñawluwul. Moo gën.
Eggaleel nga ne.
78 453 10 10.
D'accord, 453 10 10.
Ñëwal, ñëwal Bamba, yeggaleel.
Merci, jërëjëf. Dafa am benn cas boo xamante ne bii yoon moom Gana Messere, dañu gis Cheikh Sarr génn def benn vidéo. Cheikh Sarr nag tuddul tur ba tey, mais ñëpp dañu ne dafa def vidéo bi ne bu fekkee ni kilifa nga, bu fekkee ni kilifa nga, da nga war a sàmm sa kàddu, parce que sàmm sa kàddu weesuwul ñàkk sàmm sa kàddu weesuwul nga wax nit ñi ne leen maa ngi ñëw ci émission bi, ñu toog di la xaar, nga faussé rendez-vous. Loolu nag je comprends Cheikh Sarr. Man personnellement, man animateur bi woo ay nit parfois ñu may faussé, je comprends son amertume, je comprends itam li muy yëg, parce que dafa metti. Am na ay kilifa yoo xamante ne bii, dafa am ay nit yoo xamante ne bii boo leen woowee invité leen, dernier jour lañ lay faussé wala dernière minute. Ça fait mal nga préparer nag sa plateau wala toog def sa affiche, toog ba jour bi nit ki nga war a invité gisuloo ko. Loolu moom je comprends en tant qu'animateur. Mais cette fois-ci li tax mu am ampleur mooy ki ñu ne daf koy gaaruwaale muy Gana Messere, parce qu'on dirait que Gana Messere moo waroon a ñëw, Gana moo waroon a ñëw ci plateau Sen TV alors que ñëwul te dem na TFM. Donc nit ñu bari nag jàpp ne Cheikh Sarr loolu moo tax muy gaaruwaale, loolu moo tax mu def vidéo bi. Et puis voilà, les commentaires vont bon trait. Donc loolu moo tax ñu ne nañ ci wax ñun itam déjà ku ci nekk ak sa point de vue Jimbori déjà.
Waaw, mais lu may wax mooy Gana Messere tey boo dellu woon ci répertoire Sen TV di nga ko fa gis. Waxal ñëw na fa ñëwati fa de. Am na wala amut? Mais ndax ñëw day force? Man bu ma la invité nga ñëw, ma invité keneen mu ñëw, soo ñëwul xam nga lan laa xay jàppe? Man damay jàpp ni rek dangaa bëggoon a ñëw, ñëwuloo, mais du ma ca teg benn wax. Léegi xam nga bu fekkente ni moom dafa génn wax ci loolu, day tax yeneen ñëw yow nekkoon ca kanam dootu ñëw ya dootul am, parce que comme may na la nga mun koo woo téléphone ba jot ko, kooku yëg na la. Am na wala amut? Du dëgg. Comme jox na la kàddu ne la maa ngi ñëw ba pare. Xam nga bu ñu amatee ñu xam ne dañuy wax ci diine, nañ leen di bañ. Am na loo xam ne bu ñu leen ko di def ci pénc mi, suñ leen koy def ci pénc mi di leen jéem a ñàkkal fayda, am na ñu xam ne bu ëllëgatee buñ leen gisee ñoom mën nañ leen a jàppe leneen, te fekk na wax boobu sax du ko jar quoi. Waxal xam nga tey boo jëlee Gana Messere naan waa Gana lii respecté wul nangam, mun na ñëw di waaraate nit di ko xoole, fekk yow la nga wax sax ak li mu doon def moom nekkul benn. Comprendre nga li ma la wax? Su ma sañoon bu ñu amee ñuy wax ci diine daal, am ñu woo nga ko ñëwul, ñu génnee ci ñooñu daal teg leen ne du dëgg.
Man de wax dëgg Yàlla, man moom li ma ci mën a wax,
Waaw, loolu la rek. Waaw, nga woote ñëwuloo, dama kaa woo ñëwul, mel ni koy woo n'importe quel kii.
li ma ci mën a wax,
Gana daal man Serigne Touba dong laa ko jàppee en tant que Gana kese kese nag.
dëgg la.
Waaw, Gana la, mais da nga koo woo pour mu waxal la ci Serigne Touba, du noonu. Moom ni mu defoon ba jàng Serigne Touba di ko wax ci gémmiñam ba nit ñi di ko woo ci Serigne Touba, yow nga def ko, nga def leneen ba ñu bay woote ay mbalaxkat ak yooyu bokk leen.
Gànna sax
Bo mënoon ngaa def ni mu def ba nga xam ne boo xoolee ñëwul nga defal ko sa bopp.
sax dañ koo préparé.
Jeex na, yaa ngi dégg, jeex na daal, voilà yam
Gànna dañ koo préparé.
Ndeye Gueye, vas-y.
Xam nga loolu ñuy wax préparé, moom élément Serigne Touba la direct, dañ koo préparé, dañ koo préparé.
Gana Messere.
Seex dafa juum tamit, moom tamit li ma wax oustaz Modou Fall laay wax. Gis nga yu mel noonu da ngay bàyyi ba jot nit ki ba laaj ko lan moo ko teree ñëw. Empêchement mën na am à tout moment. Jóg rek yegg fa nga jëm, Yàlla suñu borom rek la neex.
Ok.
Mais mënoon na gëstu ba nga xam lan moo tax Gana ñëwul Sen TV. Peut-être mën na am empêchement. Waaw, loolu moom mën naa am empêchement. Man de wax dëgg Yàlla xamewu ma ko loolu. Gis naa affiche bi daal, mais nañ jéem a gëstu lan moo teree ñëw Gana.
moo gën a rafet
Loolu moo gën a rafet. Cheikh balaa mu woon génn di wax na jéem a gëstu, parce que gars yi léegi dañuy jël télé bi def ko arme de xuloo wala gaaruwaalante wala faj mer wala faj ci sa soxla.
arme de guerre.
Déedéet, déedéet. Cheikh, nit ñi dañ ko bëgg, dañ koy bàyyi xel. Buy wax ak kilifa gu mel ni Gana, war na xool bu baax ni muy waxee, même comme yeneen kilifa yi.
Il faut ñu am respect tuuti ci suñu kilifa yi tamit. Te Gana élément Serigne Touba bu ñu préparé la, bien préparé, maa la ko wax. Xam naa ne moom du problème mu xaalis, góob ma ni problème mu xaalis la de.
Moom da koy wax naan du fay, du ma fayeeku kenn.
Man de samay jàng ñëw na.
Loolu laay dégg quoi man ci li ma dégg.
Te fayeeku ma. Laajuma sax paas. Dafa ñëw, ma yëkkati la ma am ba mu paree, ma yëkkati la ma am jox ko. Tey la relation yi gën a dëgër. Mu nekk nit ku baax nag, nit ku baax, day déggoog sama jëkkër, ma koy woo di ko paas sama jëkkër. Mu nekk nit ku baax. Kon gëw ma ni affaire xaalis la. Nañ jéem a gëstu Gana lan moo ko teree ñëw. Gana fu mu dee Serigne Touba ko fa rey.
D'accord.
Du gàntu kenn ci yëf Serigne Touba. Gana mettiwul de. Am na ci ñoo xam ne nag waxtaankat yoo xam boo leen wooyee dañ naan la temps nga may fay, temps nga may fay, nga jox ma avance, su ma paree nga jox ma, balaa may dugg yëg ci dugg ci baas bi nga jox ma li may fii.
Mais Gana du def loolu.
Man de boog defuma ko man. Wax fa dëgg Yàlla.
Ok.
Cheikh Abdou Nugum Nugum moo ma booleeg dan loo dan moo tax ma xam Gana Messere sama préparation jàngi, sama immigration place bi. Mu nekk nit ku baax nag, yombalal ma ko ndax Serigne Touba. Moom fu mu dee Serigne Touba ko fa rey. Gana kenn du ko wax ci dox waxtaanu Serigne Touba mu di lay ignorer. Nañ jéem a gëstu lan moo ko teree ñëw.
Waaw, xam nga nag, toujours c'est la guerre des médias. Donc c'est la guerre des télévisions, vu que ñëwul seen TV.
Serigne Touba
Dem na TFM.
Non, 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 TFM bi moo njëkk. TFM la dem ba pare, après Sen TV bi soog a am.
Waaw, xam nga télévision yi moom guerre a leen sonal.
Serigne Touba moom.
Guerre bay metti daal.
Serigne Touba moom du rey kenn, day defare.
Mais bon, façon.
Yaa ngi dégg, mais kaay ma wax la benn affaire. Guerre yi ñuy guerre entre télé ak télé. Sen TV ci boppam, Sen TV du ab kër la buñ bind Sen TV.
Waaw.
TFM ab kër la buñ bind TFM.
Waaw.
Ndax tabax bee daa mës a génn attaqué si tabax bale?
Déedéet.
Bagage ya fa ne, bagage ya dañoo mës a génn attaqué bagage yële?
Déedéet.
Caméra yi dañoo mës a génn attaqué caméra yële? Ay nit ñooy song seeni moroomu nit, daa di boot seen TV yi, génnee seen tur, boot ko di songante. Yooyu nañ ko bàyyi. Comprendre nga li mu la wax?
Siège bi de bu ngeen gaaw dinaa gaañu sa Yàlla.
Waaw. Xoola, xoola, dama ne nga jóg taxaw. Waaw, yaa ngi dégg. Xoola, yooyu nañ ko bàyyi. Bamba, am na yoo xam ne ni Cheikh Sarr jàmbaar la, ñu ko bëgg bëri na.
Ñu ko bëgg ñëpp.
Am na loo xam ne su ko xasee dégagé si gémmiñam, ñu ko sopp yëpp.
Parce que
Kami, waaw, yow kañ ngay noppi?
Déjà gaa yaa ngi génn ci di ko tontu.
Waaw, yow wuy ma.
Ah.
Wuy ma.
Si am na ay nit ñu génn di ko tontu.
Waaw, wuy ma, pare nga?
Waaw.
Waaw, dama ne.
Mais xolo ko wax loo rek, xam nga Cheikh.
Wuy ma. Wuy ma, non, non, kaama la.
Moom nit ku baax la.
Nit ku baax la Cheikh, nit ku baax la, xolo ko wax loo rek. C'est vrai que man comprendre naa ko de, man de comprendre naa ko parce que man mi invité ay nit.
Waaw, wuy ma.
Comprendre naa Comprendre naa Cheikh Sarr man.
Waaye man mi ñaata yoon lañ ma ko def?
Mais nag xam nga yu yoonu murit yoonu
Man ñaata yoon lañ ma ko def?
Xamadi moo tax ko
murit li may faral di wax ay nit rek, bu ñu dee wax si yoonu murit, yoonu murit dafa sensible. Nit ñi ci nekk yoonu murit rek moo am l'intouchable, intouchable. Y a des gens yoo xamante ne bi ils sont intouchables. Tey sañoo wax ci ñoom. Loo wax ci ñoom rek, bal bi dafay répercuter ci dal ci yow. Donc noonu la yoonu murit moom dañ ko c'est-à-dire dañu ko ñàkk quoi. Lépp loo ci wax Sañoo voilà, dañ ko sécuriser, sañoo wax ci
Ko sécuriser.
Non, mais mais xaaral ma wax la.
ñenn ñi. Donc mi ngi noonu.
Gis nga yoon yi fi nekk yëpp lañ ñag. Yow ya xaar, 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 yow yaa dul xam ñag ba. Xam nga tey li lay wan la, lan moo lay wan ni kan, lan moo lay wan Serigne Touba, nga xam ko, xam Serigne Touba lan la daj ak lan la daj si yoonam bi. Boo ñëwee jël ko nekk liggéeykatam, ne da nga siy liggéey. Képp kuy liggéey si Serigne Touba yaa ngi fayeeku. Serigne Touba woowul kenn muy torox.
Dëgg la.
Mosoo gis ku ko topp torox. Yaa ngi dégg?
Ndeysaan.
Musul am. Comprendre nga li ma la wax? Alaaji Maalik ak keneen ak keneen, bàyyil, yaa ngi publicité waaye génneel li. Yaa ngi dégg? Ak ku mu munti doon, yoon yëpp lañ ñàkk. Mais damaa bëgg comme ñoom bu ñu woowatee ko xam ni ci diine lañ ko woo pour mu ñëw wax, bu dee kooku ñëwul, da am na problème yoo xam ne dañ koy régler ci suuf. Xam nga lu tax ñu dem ba nga ba pare Gana Messere, su ma doon moom nii damay tàmbalee fayeeku. Parce que buñ tàmbaleewul fayeeku ñoom ñii, lii moo waral ñu leen di woo di leen may feneen ay xaalis ak yu kenn xamul yu Modou Fall yi. Modou Fall bu doon fayeeku xaalis bu bari yii du ko dal. Gana mi day maye de, parce que dégg naa ko si kastam yu bari mu ne moom du laaj kenn xaalis. Yaa ngi dégg? Te loolu dëgg la si moom.
Mais Gana millionnaire la, Gana dafa bëri xaalis.
Léeg-léeg sax da koy wax nit ñi di ree.
Ay Serigne Touba préparé ko yow.
Waaw, déedéet, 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 bari na bu
Gana millionnaire la. Gana bëri na ñu muy faj ci hôpitaux yi, wax na ko, maa ko dégg mu wax loolu.
Dëgg la.
Mu ne bëri na xam parce que nee na moom yaayam dafa ñàkkoon ba yaayam Musul naan ndox mu sedd, glace.
waaw. Waaw. Waaw.
Ndax ak ñàkk. Nee na bi yaayam hospitalisé. Ñàkk lu mu ko faje moo tax yaayam génn àdduna.
Non, Mais
day dem ci hôpitaux yi di xool malade yi nga xamante ne amuñu luñ faje, mu fayal leen sans
Ma wax la dara, est-ce que xam nga Gana magam sama xarit la.
Loolu lay def.
Tafa Mesere.
Mesere.
Yaa ngi dégg. Ñi ma njëkk a teral di ma jox ay yére ci la bokk, Tafa Mesere. Magam la. Mais dama ne en tout cas bu fekkente ni Bamba am na nooy mel, bu ñu xool ci yow ak xale, bu ñu xool ci yow dara. Li nga boot, buñ la bëggee wax dara, nañ xool li ne sa ginnaaw. Yaa ngi dégg. Da kay rafetal.
Je pense que ci loolu laay waxaat léegi ci beneen fànn bu ñuy ñëwaat, muy Pendo Guissé. Alors Pendo nag, li tax ñu koy ñu wax ci moom mooy dañu gisoon benn vidéo bu mu def, donc ne Wally Seck lan laa la def site internet yi. Donc xam nga ni ko Feeling Dakar di defee, comme ñoom dañu bëri feeling.